الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Bismillah.
واسر وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëf borom Tuuba, askay borom Tuuba, ci borom Tuuba, borom Tuuba moroomantewul. Ñoo ngi fii ci Tuuba, daara ji nga xam ne mooy daara Sëriñ Amsatu Jaxate. Fekkoon fi tey ji ki nga xam ne moo di ab taawam Sëriñ Muntaxa Jaxate. Tey jii ñu dikkoon fekk ko fii ci biir daara ji, ginnaaw bi ñu àndeek yéen fële nga xam ne moom lañ fekkoon Sëriñ Muntaxa ci daara ci kër ga, àndaat ak yéen fii ci daara ji ak Sëriñ Muntaxa dikkaat fekkaat fi ab taawam Sëriñ Amsatu. Kon tey jii sëñ bi ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax te di la ndokkeel te di la ñaanal suñ borom gën la fee yàggal te wéral la barkeb Sëriñ Tuubaa. Boo ñu bëggoon a wax tey cosaanu daara ji ak ñaata nit ñoo fi jànge ba mokkale fi ba yore fi seen daaray bopp tey, ana sëñ bi lan nga ñu ci yan kàddu nga ñu ciy leeral ginnaaw boo nuyoo ba noppi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi al habibi al haadi al qadri al asim al jaahi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Wa kun muisan lana min sarri si xasadin ma sarri fammin wa sarri xayni allahu wa sarri sixrin wa sarri alxalqi insihim maa jinnin wa sawaat sum Yàlla. Inni ja'altuka fi daarayni yaa siqati xisnan xasinan fa kun maljaay allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax di rafetlu ci tànk yi nga xam ne yéen a ngi koy dox ngir yaatal ak wane lu baax, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne nii ku wanewut lu baax itam la des leneen lu lay safaan bu baax moom ñi koy wane ña ngi koy wane bu baax, sa ànd ci ak pësteef ak matukaay yi ñu am ak jumtukaay yëpp ngir bëgg a wane lu bon loolee, ngir bëgg luñ mën a ku ci mën a dugal rek Dugal la ci te loola mooy xisbu seytaane. Kon nag bu ngeen jógee di jóg rek ngir dox lu baax ak di wane lu baax, mel na ne kon xisbullaahi yéen ci yéen taxawee. Te suñu borom nee na ala ulaa xisbullaahi alaa inna xisballaahi humul muflihuun, yàlla na suñu borom boole. Bu dee lool nag, su fekkee cosaanu daara ji ngay wax nag ak ñi fiy jàngee, loolu buñ ko toppee day xaw a sori tuuti, ndax cosaan la loo xam ne nii day mel ne lu fi ay maam defoon la, ay bàyyi fekk ko fi ba agsi fii, ba agsi nii. Sëñ Tuubaa nag day ko Yàlla may goo xam ne nii day dafa nekk kiimtaan suñu borom. Ñu dikkee lu baax lépp nag mu dajale ko moom Sëñ Tuubaa. Ci la askanu Njaxate ñëwee ci moom wuyu si ko, waaye Sëñ Tuubaa fekk ñoom alxuraan xamoon ko ci ñoom itam. Mu mel ne ñoom seen cosaan ba fii ñu toll nii seenub liggéey alxuraan la ak fàggu lu lew, nga xam ne dañuy dunde lu lew seenu ñaq ba noppi boole ko jàng alxuraan. Loolu nag bi mënees na koo tekkee kuy jaamu Yàlla tey fàggu lu lew di ko dunde, mënees na koo tekkee noonu. Cosaanu daara ji nag buñ ko toppee dañ ko tàmbalee ci maam ju xaw a sori di nga xam ne sunu dégg àgg na ci moom, muy ki ñuy wax Masata Binta Dun. Masata Binta Dun mooy waajuru Sëñ Moodu Asta Jaxate. Moom sëriñu daara la woon boo xam ne nii ay jamono wax nañ ne 313 personnes daanañ xëy ci moom, di xëy ci toolam, di jàng ci daaraam, di ay kaang fóori. Muy jamono joo xam ne jamono marqué woon na ko lool ci jamono yee ci lislaam ci Sénégal. Nga xam ne moom sax maanaam bi muy faatu ci misaal dafa jihaad. Jihaad mooy noonu buur yi daan def, fekk ku ñu fekk ci àll bi rek xëy laa def jaam yóbbu la. Te Yàlla atte mu nekkoon doom bu jigéen ci àll bi ci liggéey bi, tubaab yi fekk jàppkati jaam yi fekk ko fa. Bañ ko fa fekkee nag bëgg a yóbbu doom ji, doom ji dem laxasu ci baayam. Ñu ne ko góor gi bàyyi ko, mooy ne duma ko bàyyi. Ñu ne ko boo ko bàyyi buñ fi jaaraatee dinañ ko fetal. Ba ci ëllëg sa mu ñëwaat bëgg a yóbbuwaat xale bu jigéen bi, mu daw laxasuwaat ci baayam. Ñu ne ko bàyyi ko, mu ne duma ko bàyyi, ñu fetal ko. Bal boobu ñu ko dóor xale bu jigéen mu daal di faatu fa saasa, waaye moom am na fa ñaari fan doo ko faatu. Kon xam nañ ne kon lam faatoo woon mooy ci yoon Yàlla ak sàmm ak bañ a doon jaamu kenn. Kookee nag mooy jur waajuru sëñ Amsatu muy Mamadou Asta, nga xam ne nii moom sëñ Modou Asta moomu boo tuddee yoonu murit ku yomb waxtaane lay doon ci yoonu murit, ndax alxuraan jooju ak sellam googu ak jaamu yàllam googu la ko Sëñ Tuubaa tànne. Ginnaaw bi ko suñu borom xamalee Sëñ Tuubaa ba noppi, moom sëñ Modou Asta ci boppam mu ñëw wuyu si jaayante gi. Ndax moom wax nañ ne bisu Yàlla sàkk daana xëy wàcc kaamil alxuraan, mu sëñ Modou Asta saxaloon na loolu. Bi nga xamee dem na sax ba nekk mag lool, ba nga xam ne nii daanaka ne mënut a toog, day tëdd rek. Wax nañ ne day tëdd ndijoor jàng téere kaw, tëdd càmmoñ ak jàng téere suuf. Bi nga xam ne bi mu tëree ba nga xam ne mënut a dox, wax ne noonu la daan def. Kon daara ji kon fa mu ci saanoo sori na. Boobu ba léegi nag askan la woo xam ne nii dañuy mokkal alxuraan, mokkal ko rafet, di ko bind mbind mu rafet, di ko jàngal njàng mu rafet. Sëñ Tuubaa fekk leen ci nag liggéeyloo leen ci. Ci noonu nii la sëñ Amsatu Jaxate Sëñ Tuubaa laaja ko waajuram woowu. Nii waaye nag man dégguma kenn ku ne Sëñ Tuubaa ko laaj, ku ne Sëñ Tuubaa moo ko laaj ne nañ ma ko jox yoon wi. Dégg naa fi ñu bari ñoo xam ne dañ leen a jébbale ci ak ngoneeg yu mel noonu, waaye ku Sëñ Tuubaa laaj moom ci sëñ Amsatu Jaxate laa ko mas a dégg. Keneen ku dégg itam ci keneen nga wax yow nga wax ko. Sëñ Amsatu Jaxate la sëñ moom Sëñ Tuubaa laaj baayam. Bi baayam ñëwee ci moom noppi mu ne man mu Sëñ Tuubaa fekk dara ay waxam da ko daan junj rek, mu junj ko bis ne ko ndax doomi sëñ Libaas da nga yoroon am nga ci gone? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fu nu mu toll? Mu wax ko ko fu mu nekk. Mu ne ko ma nga ci kër maam Libaas di jàng alxuraan. Mais Sëñ Tuubaa ne ko boo ko mënoon indi baa gis ko de dana baax lool. Mu ne ko incha allah su ma fi ñëwaat dinaa ko indi. Fekk sëñ Mor Asta daan def at mu jot Bi siyaare sëñ bi day xaar ba bay ba noppi, ba ay toolam noppi, mu jël ay ba am addiya daal du mu indi. Su ñëwee su amee nag bu ñëw nag doog a siyaare si, xam moo tax par at la daan siyaare si. Bi sëñ bi waxee lool nag ba muy dellusiwaat nag ci la ànd ak sëñ Amsatu nag jële ko ci kër sëñ Libaas. Sëñ Libaas mooy waajur soxna Jang Silla. Soxna Jang Silla mooy waajur sëñ Amsatu. Kon sëñ Libaas maam la ci sëñ Amsatu. Sëñ Moodu Asta nag dem fa nag jëli ko ne sëñ Libaas booba sëñ Amsatu ñu ngi ko tuddee maam ji ñu naan Masata, maam ji ma la nettali sànq moo la ko bàyyam tudde. Léegi sëñ Moodu Asta nag ñëw ci sëñ Libaas ne ko Masata mii dama ko bëgg a yóbbaale sëñ bi ndax da koy laaj. Sëñ Libaas ne ko damay ragal boo ko yóbboo mu téye ko de. Mu ne ko déet du ko téye, nee na da ko bëgg a gis rek, su ma gisee, su gisee ba noppi dinaa la ko dellu si waatal. Sëñ bi Libaas ne ragal naa mu téye ko lool de. Mu ne ko du ko téye. Waaw koy bàyyi mu ñëw ànd ak moom sëñ bi. Xam naa ne histoire nag day xaw a kii ndax nekk naan ay Daaru Salaam laak xam naa daal loolu du neex a leeral, waaye xam naa daal loolu am na njëkk sëñ bi sanc Tuubaa, ndax dégg naa ci samay waajur yu leer ñooy sëñ Tuubaa juróomi at yi mu dëkk Tuubaa yëpp sëñ sut nee na nekk na feek moom. Kon day mel ni kon loolu jiitu sëñ Tuubaa. Waaye daal ci noonu la moom mu das sa ñëw ci sëñ bi ànd ak moom. Foofu itam ñu ngi ko nettalee wax di yàlla ay xar baax ak kiimaan yi sëñ Tuubaa feeñ na fa, ndax wax nañ ne te dama leen wax sama ay baay laa ko dégg mais bi ñu ñëwee ba ñu ci biir nuyoo bi, bi ñu nuyoo sëñ bi ànd ak sëñ Amsatu mu koy nuyu boobu tudd Amsatu Masata la tudd. Nee na sëñ bi dafa xoolanteeg sëñ Amsatu lu yàgg. Loolu sax dégg naa ci sama baay bi wax baay Moustapha Jaxate mu ne sëñ Amsatu nee na xool ba ma sëñ Tuubaa doon xool sama baay xamu ci dara. Loolu moom sëñ Amsatu moo ko nettali. Nee na yàgg mu ne ko nu mu tudd, mu ne ko Masata. Nee sëñ Tuubaa ne ko Masata du aw tur, tuddi naa ko Xamsatu ci jotaay boobu noonu. Nee mu ne ko moom de Xamsatu ibnu Abdul Mutalib nu dañoo nuroo lool, lan rek moo leen wutale woon ñoom ñaar. Xamsatu loxoom baaraam daa daggoon, waaye bu toon loolu dama naan benn lañ. Nee daa ne ko te moom te léegi la fi jóge, waaye te Amsatu ibnu Abdul Mutalib léegi la fi jóge. Nee yàgg mu ne ko rafaatale nañ ko dara jaam ji, loolu ci njëlbéen ga la. Nee na bu ñu fa amee fan yi ñu fa war a am nag, boobu wax nañu sëñ mi ngi toll ci 12 at jëm 3, boobu daal 14 ans daal matagut ci moom. Fekk na boobu mi ngi jàng di tari par ñaari ak a beq ci ëlluwa. Bañ nee ba war a yeewee ko nag ba sëñ bi ñaanal sëñ mu des pour mu tàggoo nag, lim daan sëf bagage lu mel ne aw nag la aw loo lañ daan wax. Ñu bay sëf bagage am ba jël bagage sëñ su teg ca kaw te sëñ bi ne ko Masata Amsatu moom boo ko mën bàyyi dana baax lool. Nee na sëñ moo des daal ni teg wàcc war ay bagage am daal ne mën naa ko fi bàyyi bu rafet, bàyyi naa ko fi. Daal ne ko sax de li nga xam ne moom la may topp de moo laa koy topp muy àq njureel, àq njureel googu sax bis ni ko tey yow la koy topp waaye toppatuma ko. Jébbal ko njureel gaag lépp. Defee loolu daal di wàcc bagaasam daal ko fay bàyyi. Foofu itam am na fa ay nettali yoo xam ne xam naa dañ koy tëb ndax am na ko fa dogale woon ne ko am na sa tax mu ne ko sëñ bi ko téye, mu ne ko bu ko fi bàyyi ndax kër gi day kër goo xam ni gone mënu fee nekk, dafay yàqoo. Sëñ ma das moomu das ne ko ka fi yàqoo du Masata moom. Waaw léegi nag sëñ surtout nag la sëñ Tuubaa njëkk séq ak moom nag ci jataay wax bokk na ci dane ko am surtout maa ngi lay dénk mbooloo moo nekk fexeel boo fa gënee nekk gone ci saayir tam na fekk nga mag fa ci baatin. Mu ne tekk mu ne ko am surtout maa ngi lay dénk mbooloo moo nekk fekk yaa fa gën a nekk mag ci saayir tam na fekk nga mag fa ci baatin. Nee daal koy liggéeyloo ci ne ko bis bu yàlla sàkk 20 si alxuraan na nga ñëw ma déglu la ko, nga xam ne sëñ Tuubaa moo koy déglu mu tari ko. Mu ne ko néeg yi nga xam ne moom laa moom ci kër gi di ko jëfandikoo sama néeg bopp itam néeg bu ci nekk sant naa la bis bu set na nga ko seetal, na nga wut say mattu jalabaan dugalal ma ko fa. Yaa ngi dégg. Mu ne ko itam digal naa itam jàkka ji saa su ma nee asalaamaaleykum su ma gestoo naa yem ci yow. Téere bi nga daan jàng sa maam libaas sax muy Laxdari yu na nga koy indi ma tëralal la ko. Sëñ Tuubaa ci yii la tàmbalee ak sëñ Amsatu. Waaw nga xam ne moom noonu la nekkee moom amul benn soppeeku ba ni sëñ Tuubaa demee ci géej gi. Loolu képp Moo taqalee sëñ Amsatu ak sëñ Tuubaa ca doxin woowa. Mu doog koo jël nag ne ko dénk naa la maam Thierno. Daan ne ko moom sëñ Amsatu ak sëñ Amar Fall Mbàkke ak sëñ Cheikh Coro nee leen na ngeen dem ci la am fa donte weer la ndax barke la ci dóom ba. Daal seen dana ko seen jàng daa barke daal la ko wax. Su matee su weer yooyu matee nag na ngeen daal si maam Thierno fu mën a nekk ngeen ko fekk moom laa leen booleel. Ba sëñ Tuubaa demee ci géej gi sëñ Amsatu ñoom def loolu sëñ Tuubaa waxoon dem ci la am fa diir boobu bi leen sëñ Tuubaa waxoon bi matee ñu daal ñëwaat ànd ak maam Thierno nag. Waaye bi nekkee ànd ak maam Thierno nag mi ngi ànd ak moom ci daara ji, ndax sëñ Amsatu wax na ne sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou daana leen diglu ñuy tari te boobu ñu ngi toll sàbbi xisma. Sëñ Amsatu wax na lool, nee na moom wax ne daana jàppale maam Thierno ci njàng moomu. Kon daal sëñ Amsatu noonu la nekkee sëñ Tuubaa di liggéey ci alxuraan ba ni sëñ Tuubaa dellusee, ba mu dellusee ba war a dajeeg maam Thierno ne ko nangu bis sàngam nañu fekk Ndar muy bis bi gaa yi màggal mis sox banji, daf ko ne ko boo ñëw na nga indaale am satu. Sëñ Tuubaa ko wax lool. Maam Thierno foofee indaale sëñ Amsatu, sëñ Amsatu taqali wut ak sëñ Tuubaa ba ni sëñ Tuubaa ñëwee Tuubaa. Ba mu dikkee itam sëñ Tuubaa di ko liggéeyloo ci alxuraan ak secret boppam. Ba nga xamee daara ji kaamil ji njëkk a taxaw muy daara kaamil yi nga xam ne moom lañuy jàng jumaa ji jumaa yi sëñ Tuubaa 28 ñoo koy doon. Daara kaamil ji njëkk a taxaw Jolof sëñ Tuubaa moom la ko jiitaloo woon, jiitaloo na ko gànnaar itam. Ba bi mu dikkee njaareem daal lañ wax ne bi sëñ bi ne ko dafa am yeneen yoo xam ne nii mënuma koo ñàkk sama bopp muy mbiri biir te loolu laa la bëgg a féetale. Ba demee waxee loolu nag ci la ko doo génne ci yooyu dugal ko ci lii, waaye teewutoon booba léegi teewut mu bokkoon ci daara ja. Xam nga wax léegi nag mu doxin woowu dema dem ba nga xam ne nii nag sëñ bi nag léegi yebal na sëñ su Tuubaa ne ko demal Tuubaa xaar ma fa ma ñëw, wax ko lu fi nekk, wax ko loo xam ne nii daf ko wax ne ko man su ma nekkoon Tuubaa maa fa waroon nekke loolu, te faaw mënu faa ñàkk nekke loolu, te mënumaa jóge fii ma nekk itam, kon nag yaay dem nekkal ma sëñ Tuubaa. Sëñ Amsatu ñëw Tuubaa nekkal sëñ Tuubaa ca loola. Loola nag ay mbiri biir la ci diggante ay jaam yàlla ak ay jàngeenu alxuraan nu ñu ko war a jàngeek ay dog daal yoo xam ne sëñ Tuubaa yow moo tàmmoon di ko defal boppam, mu yor ko mu ñu defal ko ba noppi ñu waale fi nag di jàngale alxuraan ci ndigal sëñ bi. Ba ni gaa yu baax yi feeñ di sëñ Abdu Lahat ñoom ak ñooñu te sëñ Tuubaa soxla seenum jàng, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko jëlal gone yi nga yóbbu leen jàngal nga alxuraan, waaye da nga xam ne joxuma la ko ngir liggéey seen nijaay nag, waaye dama la ko jox ngir daa am lu ma def ci yow, te loolee ak jot mayatuma ko, nga bëgg defal ma ko ci ñoom. Loolu moo waroon sëñ Abdu Lahat ak sëñ Soxna ak sëñ Saaliw ak ñooñu ak ba ci sëñ Samat moo waral seenum jàng ci kër gi. Waaw, daara joo xam ne nag doomi sëñ Tuubaa jàngee na fa ba génn fa, nga xool doomi sëñ Tuubaa yi liñ taxawal ci alxuraan, muy sëñ Soxna muy sëñ Saaliw ba ci sëñ Abdu Lahat, liñ taxawal ci alxuraan ak liñ dundal ci alxuraan. Kon boo ma laajee ne ma daara ji ñaataa fi génne, kon da ngay xam ne yow ma laaj laaj bi yaa xamal sa bopp ne daara ji ñi fi génne bari nañ, kenn mënu leen a lim. Ba ci sëñ As Jaxate mi jàngal ci jumaa ji, nga xam ne sëñ Fallu la ko joxoon jumaa ji, ci daara ji la bokk, njaboot sëñ yëpp ci lañ bokk. Moom itam boo xoolee ñaata la jàngal ci ay nit boroomi xam-xam yoo xam ne boroomi xam-xam yoo xam ne kenn mënu ñàkk tudd sëñ As ci tudd ci wàllu xam-xam te tuddoo ko. Yooyu yëpp dañ naan la kon ci biir daara ji la jógee. Kon daara ji ci tënk ñi fi jóge mëni su leen lim, ndax ku jógee ci daara boo taxawalee daara ñu jóge waat sa daara jooju ba léegi day mel ne ci daara njëkk ji lañ jóge, ndax mooy cosaan li. Kon daal mën nañ mënees naa wax ne daara yi sëñ Saaliw, daara yi sëñ Abdu Lahat, daara yi sëñ Sohaybu ak la soq ko ci ñoom ci daara lépp fii daara ji lañ cosaanoo. Xemim loola nag ak bëgg koo saxal ak jàpp ko liggéey Sëñ Tuubaa moo tax suñu waajur yi sëñ Muntaxaa Jaxate, du ma ne sax moom dong de, ak ay rakam, ndax bari na sëñ Sut Jaxate yëpp foo dem daara la, ñëpp ñu ngi taxawal daara, waaye dëgëral loola ak bëgg ko wëyal Xam ne ngërëmu Sëñ Tuubaa la, liggéey Sëñ Tuubaa la, ñu jàppe ko noonu moo waral samp seen daara yi ba ci daara ji nga di ma laaj, loolu moo waral daara ji nekkee noonu. Tubaarkàlla nag gone yaa ngi mokkal, nañ ko daan mokkal cosaan, njàng maa ngi dox, ñaan Yàlla tawfeex yi yokk. Kii def daara ji xam ne Yàlla bàyyi ko mu dund ba doyal, ñu ñaan nag moom Yàlla bàyyi ñu dund ba doyal, dund yëpp doon dund Yàlla barkeel, waaw, doon liggéey bu Yàlla nangu. Am nañ rafet njort ci ne moom xanaa Yàlla saxal ñu ci, waaye nangu moom jàpp nañ ne am na ba noppi, waaw. Kon xanaa léegi su fekkee am nga leen loo war a laaj rek.
Xanaa ginnaaw bu loolu jàllee, am diggante daaray kaamil la nga xam ne moom da cosaan li dañuy daa dikk ñu Sëñ Saaliw teg ko ci sa loxoy waajur ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fay nekk ak ki nga xam ne mooy Sëñ Amsatu moom Sëñ Muntaxa bu jógee ci daara ji bu nga xam ne jóge na ci daaray kaamil ñëwaat fii ci kër gi di taxawu dongo yi, loolu loo ciy leeral ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, bu dee daara ji moom sëñ Muntaxa moom li mu ciy def mooy weesuut jaar fi xool bégal xolam ci Alxuraan, gis ab liggéeyam, xam nga la tegal boppam bëtam. Waaye ñi fi bàyyi moom mate nañ ko te ñu ngi koy doxal, te loolu day ñaan Yàlla mu yàgg te yaatu, ndax kenn ku ne loolu ngay ñaan am njaboot boo xam ne da ngay taxawal dara ñu mën la caa nekkal, mu wóor la ne boo leen wan ginnaaw yëpp da nga xam ne la ma ngay dox. Kon digganteem ak daara ji moom noonu dong la. Bu dee daara kaamil ji nag moom Sëñ Saaliw moom jox gi mu ko jox daara ji la ma la waxoon rek ci ne la Sëñ Tuubaa bi mu samp daara kaamil sëñ sut la jiitaloon. Loolu moom sëñ bi nettali ne Sëñ Saaliw waxoon na ko loolu, xamal ne sa bàyyikat bi Sëñ Tuubaa samp daara ji ci loxoom la ko tegoon. Yaa ngi dégg na mu waxee noonu la ko waxee, daf ko ne dafa santaane woon njaboot sëñ Bass Jaxate gépp, ko sëñ Bass Jaxate jur rek bi Sëñ Saaliw bëggee soppi daara ji, daara kaamil bëgg ko yeesalaat, dafa yónnee ndaw njaboot sëñ Bass Jaxate yëpp ne ñoom ñëpp ku ci mën a xëy ci kaamil bi na ci xëy. Xam nga la nga xam ne bu ñëpp xëyoon tam kon dañ naan diw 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 ba keroog lim bi mat. Waaye sëñ bi day mel sëñ Saaliw lam naroon, daa naroon 28 personnes yi, daa naroon njaboot sëñ Bass dugg ci ba jeex tàkk, mu doo xool la koy mottali. Xam nga la bi nga xamee ni noona jàppale tam, yaa ngi dégg, mu dellu yónneewaat ne kon ku ci mën a bokk na wax, koo xam mën na caa bokk rek nga xam ne ak jotam may na ko rek ak yaatu may na ko rek na wax. Yàlla àttee ka ci ku ci am ngànt ko ne wax nga sa ngànt, ndax ñoom du nit caaxaan, moo tax ñoom nit la ñoo xam ne dañuy wax li ne ci ñoom. Bu njëkkee kenn ku ne la ci sa ngànt wax nga ko, sëñ bi itam nangul la ko, ndax sëñ Saaliw ko nite la woon ko xam doxin. Ah, bi Yàlla àttee moom wax moom mi wax ci moom wax ko mu ne ko moom dana ko man. Mu àggee ci moom ndaw la mu yónni mu ne ko Muntaxa Jaxate neen dana ko man. Foofu am na solo sëñ Saaliw wax loo xam ne ni yooyu itam xam naa di ko jàllale dugal ndax waxi biir la. Waaw, wax loo xam ne diggante sëñ Saaliw la ak sëñ Muntaxa ci relation bi dox seen diggante ak mbirum biir loo xam ne sëñ Saaliw wax na ko foofu, loo xam ne moom xam naa du lu ñu wax mën a wax di ko jàll ci kii. Waaw, waaye daal ca la ko woo ne ko nag damaa bëgg nag nga ne ci bopp daara ji, jiital ma ko. Daal bind sëñ Saaliw ci moom bind liste bi ci tur ci loxo boppam, jël turu sëñ Muntaxa Jaxate teg ko ci kaw, jox ko ne ko demal ci daara ja, kayit yi ma la jox ku ci bokkul rek na xam ne yeewi naa ko, sant naa ko, gërëm naa ko, yeewi naa ko. Waaw, nga xam ne noonu sëñ Muntaxa jël kayit woo dem daara ja wax ko ñëpp dégg, ku ci bokkul xam ne yow mi sëñ bi da laa yeewi nga dem. Ba ni mu taxee ba fii mu waxee yow. Ginnaaw bi itam sëñ bi jox ko ndigal ci ne ko digal naa la itam képp ku ci wàññeeku, maanaam koo xam ne daa manqué daal, lu mel ne comme ko nit àddina kenn saxu fi, ku dem ba génn àddina itam sëñ Saaliw ne ko digal naa la ka koy wutu mën nga koo tànn. Waaw, nga xam ne loolu itam ndigal la sëñ Saaliw ko joxoon. Nga xam ne ba léegi nii ku ci manqué moom mooy seet ku ko remplace. Waaw, loolu ndigal sëñ Saaliw la woon. Kon yaakaar naa loolu war naa doy ci li nga laaj xanaa.
Ba léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba, ànd ak Sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne mooy taawub Sëñ Muntaxa Jaxate. Ñu fekkoon ko fii ci daara ji. Sëñ bi tey boo bëggoon a soññ ñi nga xam ne ñoo yor ay daara ci dëkk bi, te kenn ku ne xam na ne ku ne Alxuraan daal di Jaxate, soo bëggoon a soññ ñi nga xam ne ñoo yor ay daara ci dëkk bi, ana lan nga leen di soññ?
Xanaa soñ bi de mooy maanaam lu baax moom dafa metti, dafa metti, ndax metti gi tam mooy daa yombul rek. Liñ naan fati naar bi saxawaat wa fati jar bi makaari, maanaam yoon wi jëm sawara ay bànneex rek moo ko wër, waaye yoon wi jëm àjjana moom ay naqar naqar rek moo ko wër. Loolu moo tax maanaam képp koo xam ne dangaa nekk ci yoon bu baax, xaw jafe-jafe ya ngay jànkoonteel ak coono yaag métit yaag nattu ya la ci dal, faaw nga muñ ko daal, muñ ko rafet. Soññe bi nag mooy maanaam ñëpp maase xam ne Alxuraan képp ku ci ne liggéey loolu Yàllaa ko mooñaale natt yooyu. Da ngaa war a góorgóorlu, loo gis ci coono nga muñ ko te sellal jëf ji, te fexe ba ngay jàngal ñi ngay jàngal ci ak nooy, fexe ba am méthode boo xam ne da nga koy jàngalee, boo xam ne nii ku am xel ku ne dana gaaw a dugg boppam, ku amul xel itam bu ci yàggee tuuti du ñàkk mu am lu ñu ci fore, ndax Alxuraan mbirum Yàlla la, nekkul ne ku la neex nga mokkal ko, su borom moo ko cëral ay nit. Waaye su fekkente ne yaa ngi koy jàngal ci xereñ ak nooy ak pëseef ak bëgg, ndax faaw nga bëgg ko nag, yow miy jàngale faaw nga bëgg li ngay def. Waaw, su bëgg amee nag nga ne ci jànkonte, nga ci jànkonte ci ay coono. Ah, soññe bi daal mooy góorgóorlu jëm ci loolu, jëm ci kanam, bañ a gestu dara, ak boole ci nag ñaan sa borom li nga bëgg tawfeex la ci. Ndax jamono soppi koon soppi goo xam ne itam nit mën naa dem ba jàng Alxuraan te du am benn jafe-jafe, moyen yëpp mën na koo dikkal, ndax jamono moom moo toll foofu. Bu ko defee kon soññee bi mooy góorgóorlu ci te xam ne Sëñ Tuubaa soññee woon na ko, te Sëñ Tuubaa moom moo bindoon wax ne xàlle ya lillahi tabaaraka wa taala iqaamata man yuallimu talaamisati man fii mu xaabile. Maanaam Sëñ Tuubaa daa waxoon ne war na ca man ngir Yàlla ma taxawal ñoo xam ne ni dañuy jàngal samay waa kër, jàngal samay talaamisi. Bu ko waxee talaamisi, bu ko waxee mooy jublu ci doomam mbaa ay sëtam yooyu, maanaam murid yi, jullit ñi la ci jublu. Mu ne Sëñ Tuubaa wax ne war na ci man nag ma taxawal ñoo xam ne dañuy jàng, dañ may jàngaleel Alxuraan. Loolu lii nag ndax kayit woowu nag wax nañ ne ba Sëñ Saaliwu demee ba njàng mi natt yu bari ci ay daaraam, ba mu xalaatoon wàññi njàngale mi moom def daara tarbiya, ba mu dafa ne dafa dugg ci néegam rek gis aw kayit muy laf-laf yi, mu ubbi ko, yëkkati kayit bi xool, fekk mbindu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa bind ci loolu, mu aalawaat nag ci daara yi, yeesalaat ko. Loolee nag képp doy na ab soññee nag ci kuy jàngal Alxuraan, doy na ab soññee sax ci ku xam Alxuraan te man ca dara te nekkoo ci woon nga dem nekk ca. Waaw, te xam ne njëriñu àddina ak àllaaxira moom Sëñ Tuubaa ne anta rafiiqi lil jinaan yaa man yasunu lil makaan wala tayyibal janaan yaa xay sikk muxkami yooyu mu wax ci Alxuraan. Loolu moom mooy li nga xam ne maanaam képp koy bàyyi daal xel te seetlu ko, sab soññ daal mooy loolu. Waaw, nga xam ne kullu muridin bi yelos fal yu dem tilaawatan li xaye sikkin xatu sim, nga xam ne moom boo doon jàngal Alxuraan, jàngal kat Alxuraan itam te nekk murid itam te bëgg a jëfe ndigal sëñ bi itam, kon dalay jaral yow nga dem jàngi Alxuraan ngir loolu Sëñ Tuubaa wax ci ne kullu muridin bi yelos fal yu dem tilaawatan li xaye sukkin xatu sim. Sëñ Tuubaa wax na bu bari ci Alxuraan luy tax maanaam nit ki mën cee soññeeku, mën cee góorgóorlu, ndax yonent bi dafa wax ne ñooñu Yàlla yi ci kaw suuf mooy ñooñu Alxuraan. Waaw, léegi ñooñu Yàlla nag ku ci bokkul fooy bokk, ñooñu Yàlla moom ku ci génn rek yow yaa ngi dugg ci ñooñu Iblis. Waaye léegi nag comme que Alxuraan mooy ñooñu Yàlla, kon ñi koy jàng moom mën nañu soññ seen bopp ci loolu, ñi bëgg lu baax itam mën nañoo dem dugg ci biir loola, ñëpp far nekk jàngal Alxuraan. Waaw, kon loolu yaakaar naa war naa
Jërë ngeen jëf, daa mel ne liñ ñu mayoon ci waxtu jot na si kàddu yi am na solo.
Waaw.
Te na si lool tey loolu tàggu kàddu gi nga xam ne moom ngay tàggoo tamit.
Xanaa ñaan Yàlla.
Ki ngeen jàkkaarlool nag mooy taawub Sëñ Amsatu Jaxate, Sëñ Muntaxa Jaxate, mooy taawub Sëñ Muntaxa Jaxate. Sëñ Muntaxa nag kenn ko ne xam na ne yan bi mu nekk diis na lool, muy xalifa gi nga xam ne moom la toogee la waajuram, boole ko liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la féetewoo ci jumaa ji, boole ko waat ak liggéey bi nga xam ne moom lay féetewoo ci daara ji. Loolu yëpp ñu képp koo xam ne tamit mi ngi ñuy seetaan, ngeen gën ñu koo ñaanalal suñu borom gën ko fee yàggal, gën koo wéral, gën koo dolli kàttan ba lii mu nekk ci yoonu Sëñ Tuubaa yi ko liggéeyal Alxuraan ji, suñu borom defal ko ci kàttan ak man ku ko gën a mën a liggéeyal ci barke waajuram wa. Booy tey boo doon tàggoo, am na lan nga ñuy Tàggoo ñi nga xam ne ñu lay seetaan.
Waaw, li muy tàggoo ñu may seetaan daal mooy ñi nga xam ne nii ñoo bokk pas-pas bi daal, mooy ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci li Sëñ Tuubaa wax, fexe ba dugg ci Tuubaa li abdin muridin saadixin lahuma bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Ba bu ci nekk benn bu ci nekk rek fi ñu toll yooyu mu wax noonu yëpp benn la, benn mënta ni bàyyi morom bi, muy xidma, mahabba, hadiya. Ñi jàng alxuraan ak ñi koy jàngale ak ñiy liggéey leneen ñëpp nañ maase maanaam dëggu ci loolu. Yaa ngi dégg, loolu mooy tàggatoo bi. Te ñaan yàlla Sëñ Muntaxa Basiru yàgg fi, njaboot Sëñ Tuubaa yàlla dool leen ay tawfeex, lislaam jëm ci kanam, am ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf borom Tuubaa, est-ce que borom Tuubaa ci borom Tuubaa, borom Tuubaa moroomante wut. Ba léegi nii ñoo ngi ànd ak yéen fii ci Touba, daara ji nga xam ne mooy daara Sëñ Amsa, Sëñ Muntaxa Jaxate, xalifa sëñ Mbay, Sëñ Amsatu Jaxate. Tey jii ñu ñëwoon fii ci kër gi ci daara ji, fekkoon fi ki nga xam ne mooy njiit ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Tey jii nag ñu ngi toog ak moom, ñu ngi ko fekk fii ci bërëbam bii, ci bërëbu bi nga xam ne fi lay dalloo ginnaaw bu jàngalee ba pare. Mu bëggoon ñoo leeral, ñu bëggoon ko laaj tey ñaata jàngalekat ñoo nekk ci biir daara ji, ñaata jàngalekatu alxuraan ak ñaata jàngalekatu xam-xam. Sang bi, tey boo ñu bëggoon a leeral tey, ana lan nga ñu ciy leeral?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo baax, siyaar leen, ñaanal si Muntaxa Ibnu Cheikh Ahmadou Bassir, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooloo njabootu Seexul Xadim gépp rek. Di ñaanal si Muntaxa Jaxate, xalifa suñu Amsatu, moom tamit suñu borom yàggal ko lool te wéral ko, barke Seexul Xadim. Comme ni nga ko waxee, daara ji si Muntaxa da koo tabax, ne koo def daara ji Sëriñ Amsatu Jaxate, nga xam ne wax nañ ñëpp du benn du ñaar ne daara ji addee Sëriñ Amsatu la. Bu demoon ba génn àdduna sax du lu ñu miiraas wala lu ñu doon, moom dafa sàkku ci képp koo xam ne moo fi nekkal Sëriñ Amsatu rek mu doxal ko. Kon noonu lañ ko fas yéene defee, nga xam ne incha allah moom daara yi Sëriñ Amsatu la, da koo def rek ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Amsatu, ngir xam ne kat Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Tuubaa da ko alxuraan ki da ko doon liggéeyloo, moom ko joxee daara ja comme noonu ko ñëpp a xamee rek, joxoon ko njabootam googu ne ñii mën a jox, joxuma la ko ngir li nga doon ci ñoom daal, ndax man baaxuma di koo xam ne damay jox samay doom ay liggéeyam daan, waaye daal ma am lu ma defoon ci yow te xëy na xat-xat yeeg jot gi maytuma ko, moo tax ma bëgg nga defal ma ko ci ñoom. Kon daanaka loolu mooy cosaanal daara ji. Comme daara ji noonu lay doxee rek, Sëriñ Muntaxa da koo liggéey rek def ko ngir jëm yàlla ak Sëriñ Amsatu, ngir bëgg bi continuer di wéy, nga xam ne donge fi nekk kenn fayu ci dara, ñoom ñëpp mën leen di dundal, kenn éloigné bi ci dara, añ ba day doy sëkk, reer ba day doy sëkk. Ñi fi nekk nii ñëpp nag di jàngal ak njabootam la, ñun ñëpp ay doom lañ daal. Ku mel ne Sëriñ Abdul Xaadir moom bokk na ci ñi jàngal alxuraan, moom ngeen fa gisoon ak Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Amadou Mourtada ak sëñ Modou Moustapha ak Mouhamadul Mountakha Touré, moom nañ ko bàyyam da koo tudde woon sëñ bi jox ko ko mu yar ko ba jàngal alxuraan ba mokkal, mu téye war ko ci daara ji, nga xam ne moom fay la ko tabaxal kër, wutal na ko soxna, tabaxal ko kër mu nekk fa, moom daa bokk ci jàngal alxuraan. Kon ñooñu ñoo fa jàngal alxuraan, ñooñu ma lim daanaka ku nekk da nga yor ci dong ëpp na 25 dong. Man nag xam-xam maa ko fa yor, nga xam ne képp koo xam ne dangaa wàcc rek dañuy bëgg nga mën a tàmbali Laxdari yu di ko booleeg alxuraan ji. Ko fi ko wàcc rek maa lay jàngal xam-xam bi, li ko wàccee Laxdari yu ñëw ci téere Sëñ Tuubaa yëpp rek, joxor na fi sëkk téere yëpp rek, ba ci téere yi fiq yi ay risaalaak ak téere yi maqaamaak ay soxaraaw yëpp dañ ko fiy jàngale. Moom maanaam daal képp ku fi nekk daal te nga ko jàng ba fa génnee incha allah sa diine moom yaakaar naa doo ci laaj dara, doo la ci réer daal incha allah.
Tey boo bëggoon a leeral ay kàddu comme ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ci wàllum xam-xam, lan nga leen ci leeral ak ñi nga xam tey ji dañoo yoroon seenu njaboot bëggoon fu ñu amee xam-xam bu noso bu leer naññ, ana ñooñu lan nga leen di ban appel nga leen di yónnee?
Waaw, xam-xam day doon loo xam ne mënut a ñàkk, ndax nit moom doomu aadama suñu borom moo ko bindee noo xam ne suñ ko jàngalul rek yëriñu ko, daanaka rek lor nañ ko daal. Nit moom àq yi waajur am ci doom dafa bokk ci nga tudd ko aw tur bu baax, yar ko, jàngal ko. Képp koo xam ne nag moom jàngaluñu la daal xëy nañu lu bëree bëri, rawatina alxuraan di nga xam ne mënut a ñàkk. Fekk ab jullit nga mën a ñàkk xam-xamu diine, ngir xam-xamu diine mooy tax nga xam farata yi daal, xam ni ñuy julleeg, ni ñuy wooreek, ni ñuy sangook, ni ñuy laabee, te yooyu mënut a ñàkk ci ab jullit. Comme ni ma ko waxee woon nag, daara ji moom képp ku bëgg a ñëw rek moom ci sëñ bi ngay jaar. Soo ñëwee ci moom rek ne ko dama bëgg indi sa doom, moom moo la moom ndigal daal ki nga fiy ñëwee. Boo xasee ba waa ba indi la fi rek amatul dara beneen condition bu ñu ci teg. Li gis moom bu dee alxuraan ñu ma la waxoon ñoom ñoo ci jàng alxuraan, ku ci dem ba tamit ba xam ne yow mii xëy na sam xel tollu natt na la ba alxuraan mën na koo xam wala mën ko gaaw a xam, dañuy teel a daal xam-xam ngir bëgg ba nga fay jógee rek du mu néew ne nga mën a xam, ngir xam-xam dafa mën a ñàkk daal.
Ni ma comme ni ma la ko waxoon rek, ndax farata yi moom soo jëngul xam-xam doo ko mën. Même alxuraan li muy baax baax, il faut que nga jàng xam-xam moo tax nga mën cee jariñu. Waaw, ndax comme ni ma la waxee rek, xam-xam di yéen sax talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima ak talibi fara wala ba siin, comme ni nga ko waxee rek, xam-xam dafa mënta ñàkk. Moo tax moom ku moo ko alxuraan te jàngoo xam-xam daanaka la la war a jëriñ dëgg day des daal.
Donc la nga war a jariñ dëgg-dëgg lislaam.
Waaw, li nga war a jëriñ dëgg dëgg lislaam day des ngir xam-xam moo mënta ñàkk daal. Ndax li comme ni la waxee rek, moom farata yi moo xam julli wala woor wala asaka wala aji Màkka, yëpp soo jàngul dafa am ay sart daal. Am na ay farata ak i sunna ak i mandóob, yooyu nag boo jànguloo ko xam moo tax ma ne mënta ñàkk ci ab jullit. Moom alxuraan lu ñu baax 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 boo ko jàngee te jàngoo dara xam-xam nam la war a jëriñ sax day des, comme ni ma koy waxoon rek. Moo tax xam-xam mënta ñàkk.
Comme seen diggante ak ñi nga xam ne ñooy waa koñ bi daara ji nekk, nan ngeen di doxale ak ñoom ci dong yi ak ñi nga xam ne ndax duñ def yenn saa yi ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci koñ bi di jël seeni doom yi bopp di leen indil?
Ah kay, bari na fi kay ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci koñ bi. Comme ni ma la waxoon rek, kii bi moom ku bëgg indi sa daara daanaka nga ñëw sëñ bi rek, soo dikkee waxee moom sama doom ji dafa indi, moom ba xasee ba naa la indil rek yow amatul benn sart. Bari na fi ñoo xam ne ak bari na ñoo xam ne sax dëkk ñu ci biir daara ji, dañoo dëkk ci koñ bi rek ak yeneen daara yi ñëw fii di fi jàng xam-xam. Loolu moom ku moom xam-xam moom dañoo moom képp ku bëgg jàng ñun amuñ ci mu nañ ko def ngir Yàlla rek. Foo mën a jógee rek boo dikkee ñu jàngal la ci sart nag. Ci kaw nag ñu teg la sart yi ñuy teg mooy ngay ñëw te li ngay jàng ko nga xam. Waaye suñu gisee ne ko li ngay jàng ñur la wala xamoo ko, daanaka xëy na dañ ko war a sawar gës. Yow mi bëgg a jàng daal xam-xam moom koo bëgg a jàng dala ñor rek te nga farlu ca daal. Dañuy bëgg tamit ku jàng xam-xam nga fexe ba li bi ngay jàng nga koy mokkal di ko tari. Ñun loolu moo ñu gënal. Soo ko mënul nag daanaka day xaw a metti daal waaw.
Ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom la ñu tàggatoo ba beneen yoon bañ del seetaan, looy soññ suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo lay seetaan?
Waaw, dinañ soññ bu baax a baax, ñu gën a góorgóorlu bu baax rek ci jub dal, ci ak jub ak ci fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek. Murid bu nekk daal li mu gën a xëtu mooy fas yéene la seeb daal waxoon rek, Sëriñ Tuubaa amul morom, fexe ba defar sa jëmm ba ku la gis xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom. Moom maa ko sàkku ci murid bu ku nekk nga defar sa jëmm ci ay yar ak teel bi ba xam ne ku la gis da lay ñee xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom. Loolu moo ëpp solo. Murid bu nekk daal li nga war a gën a def mooy fexe ba tàggat sa jëmm, defar sa jëmm ba ku la gis xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom. Noonu ko mel ne li ci ëpp solo mooy ak jub ak maanu, fas yéene tege ci yoon wi liggéey Sëriñ Tuubaa nag moom ñu mañ koo yemale ak dara, ndax moom liggéey Sëriñ Tuubaa rek mooy mën a jëriñ fii ak fa lañ jëm. Moom Yàlla defal ak pastéef ak teel bi te li ñu yëngu nag ñooy ñaan suñu borom doon xam ne doomu aadama nañ te suñ xëy na matat dañ doy nañ daal, waaye ñu ñaan Yàlla ñu ko dajeeg tawfiix ngërëm Sëriñ Tuubaa barke Seex Xaadim.
Sant nañ baax a baax a baax ci kàddu. Est-ce que borom Tuubaa ci borom Tuubaa borom Tuubaa moroomantewul. Ba léegi ñu ngi fii ci kër gi nga xam ne mooy kër Sëñ Muntaxa Jaxate, nga xam ne àndoon nañu moom ci daara kaamil ba ñëw fii ci kër gi ci daara ji, àndoon ak moom ci jataay yëpp yi nga xam ne moo nekk ci biir daara ji ak li nga xam ne moom lañ àndoon ak moom ci biir daara kaamil. Fii nga xam ne nag foofu lañ toll mooy fi ñuy tëjee kàddu yi suñ diggante ak moom ba dellusiwaat ci yeneen jamono. Sëñ bi tey boo ñu bëggoon a leeral kàddu yi nga xam ne moom lañu indi fii tey ci daara ji, lan nga ñu leeral? Ma ne kàddu yi tàggatoo yi nga xam ne moom ngay soññewaat ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci alxuraan, lan nga leen di digal ak lan nga leen di ñaax ñu gën cee góorgóorluwaat?
Waaw, moom de la may wax ca kër gi rek moo nekk fii. Fas yéene nekk di ab jullit bu di murit taalibe Sëñ Tuubaa buy xeeñtu ay ndigalam, di ca def sama kem kàttan, di wattandiku ay tereem sama kem kàttan. Lu ma ci def lu dul noona njuumte la. La sëñ daa waxoon nag, addina lu ma sàcc danaa ko dàq ma nangu ko, waaw, waaye duma ko baal sama dara. La ma waxoon ca daara ja ca kër ga moo nekk fii. Bëgg lu baax, bëgg di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla bu koy jaamu, di taalibe Sëñ Tuubaa buy xeñtu ngërëmam. Lu ma am def ko ci, lu ma xam wax ko ci, lu ma am dugal ko ci, mooy li nekk ci man. Moo tax sama njabootu bopp gi kii mooy mag, mooy sama doom ji mag, moo tuddee ko Sëñ Amsatu. Am naa nag ñaari Sëñ Amsatu, ndax damaa takkoon soxna si bàyyam dañ murid saadix, ab soose la, jox ma doomam ab taawam ma yore ko, taawlu ca taawluwaat ko, tuddaat ko Sëñ Amsatu. Mooy kanam fekkoon ca daara ca kër ga ba ñu bëgg a dikk. Am na njaboot ñii des dem ku ci nekk noonu. Kii sëñ Cheikh Jaxate mi nga xamante moo ma doon jàngal alxuraan mu laa ko tuddee. Waaw.
Ak ñeneen ñoo xam ne ñi itam ñee soxna yi ci kër ga, ñii sama doomi nijaay lañu, ñii samay doomi ndey lañu, ak barkeelu ba ci kër gi xamante ne moom doomi Sëñ Fallu Mbàkke, Sëñ Moodu Musa Jang moom ko joxoon atum 93, moom itam am na nu njaboot ñu ngi ci kër ga. Lépp nag bëgg lu baax ak sàkk lu baax ak di ko wut ak a xeeñ, lu ma am def ko ci. Su ma lebee yëfi jàmbur moo tax ma leb ko, waaye nag fas naa yéene itam lu ma leb dinaa ko fay. Maa ngi koy yëg bis ma fi bàyyi ko fay seen bori bàyyi du leen a jënd, moom laa fas yéene.
Xam naa ne ñoo ngi jéggulu sax ci kàddu yi bala ñu ko doon fàtte. Suñu Moussa Jaxate mi ngi doon jottali am nuyoom bu baax a baax.
Waaw, nu dund
Waaw, mi ngi doon jottali am nuyoom bu baax a baax. Mel na ni kon bu ngeen gisee jataay bi, ki ñu toogal yi moo di ab taaw muy sëñ Amsatu Jaxate la ko tudde. Ñi nga xam ne ñoom ngeen gis ci suñu wet tamit moo doon ñi nga xam ne ñooy nekk ci daara ji.
Waaw, ci daara ji itam nit ku nekk ngi fi, ndax man daa mel ni Sëñ Tuubaa bu ko seetee soos yi la ma booleel, ndax li ma yor ci taalibe bi soose ëpp ay junni la.
Waaw, loolu moom tamit ak
Kawlax am naa fa mbooloo, Casamance am naa fa mbooloo, Guinée Bissau am naa fa mbooloo, Kolda noonu, ba Guinée Sékou Touré, ba Ndakaaru. Bu màggal gee soo dikkee sama kër da ngay demee ne kër gi këru soose la. Seen daayira yi yor ci seen dëkk, bu màggal gi dikkee dañuy luye seeni oto, matt mi ñuy toggee sax dañ koy sëf indaale ak saakoy këriñ indaale. Góor ñi jigéen ñi ku ci nekk def ay jàngkat yor seeni rajo, ku jàng ba sonn moroom jàng ba sonn jox seen moroom. Loolu xalifa général de Mouride sax amu ko. Daayira soose buy awee ko Tuubaa gépp maa ko fi am.
alhamdulilah.
Fu ko réew ma damay sant yàlla donc, ndax yàlla mi boole ñoom. Woowuma ci kenn, ñoo dikkal seen bopp, kenn dikk jébbalu, moroom ji dikk moo ko màggal ba Banjul gee la fa am ci ay taalibe soose mënuma ko lim. Loolu moo doon sababu Adama Barrow bi muy laaj réew ma, kenn ci ñoom dëkkal ñoo koy sunu sëriñ bi ci Tuubaa boo demoon bu la ñaanalee nga gañe, moo fi taxoon a dikk. Ba ko ñaanale yàlla dogal na gañe na. Liggéey na fi yoonu visite officiel, moo wax sëñ Basiiru mu sëñ Abdu Xaadir mu téyel ma ko, ànd ak moom ba ci sëñ Bas sëñ Seex Mati Lay toppatoo ko lépp. Wala ma nañ ko ca màggal gi mu dikkaat, yàlla yegabal ab délégation ne jaar leen fa sëñ Muntaxa Jaxate, mu ànd ak yéen yóbbu leen, mu ànd ak ñoom di ko yóbbu leen. Ba ca gàmmu gi itam mu dellu defaat délégation indi, mu ànd ak moom yóbbu ko ba sëñ Seex Mati Lay. Foofu jaar nañu ginnaaw boobu ak léegi nag xam nga buur moom daanaka amuñu solo ñoom, waaye jaar na ma ak moom foofu, jaar na ma ak ñu bari ci foofu, waaye ñoom ñu sant bu baax laa def.
Jërë ngeen jëf, xam naa sant nañ bu baax a baax.
Suñ Musaa itam sant na ko baax. Ne ko ba may mën a ñëw Ndakaaru di sama Muntaxa kese, daaw ma dikk Ndakaaru te dikkuma fa moom ci këram jox ko kendal mbaa ma def ko panaan. Loole ngir yàlla ak bokk gi. Baayam ba sëñ Fallu wooteegul màggal gi, sëñ Modou Moussa di woote gàmmo ak korite, bu masaan dikk sama kër baay lay dal, yori dëndam di tëggu. Loolu féete ba woon may gone yu ndaw mu ko ba bi sëñ Fallu nattee dëkk bi jox ko kër. Kon mbokk yi ne yàlla boole ci ak mbokk, mu boole aat sunuy waajur ci bokkoo, loole laay dundal. Moo tax ba ma ko xamee ak léegi yemale wu ma ko kenn. Kon na ko wóor ne suñ gisee wut itam maa ngi koy gërëm di ko sant, di ñaan kenn ku nekk suñu borom defal nu Fan wu gudd waaye du wéru yaram ak wërsëg wu yaatu woo xam ne lu ñu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla may nu fan wa ak wér ga kàttan ga ban mën ko defee na ko sëñ bi bëggee ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Ba léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba, ñëwoon fii ci daara yi nga xam ne mooy Sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne moo fi nekk ci liggéey bu am solo bii nga xam ne moom la fi nekkal, muy xalifa ki nga xam ne mooy Sëñ Muntaxa Jaxate mi nga xam ne mu waroon xalifa Sëñ Amsatu Jaxate, di ko ñaanal suñ borom gën ko fee yàggal te gën ko wéral bu baax a baax. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf Jaxate.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, xam naa gën ñoo dolli ñaanal bu baax.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.